Tool yi sëñ Bass Abdou Khadre yi nga xam te moo nekk fii ci Thiel, ci ndigal li nga xamante ni sëriñ bi jox na ko sëriñ Bassirou Diène moom sëriñ Naar Diène, ñu ñëw taxawee liggéey bi. Jëri bi moom lépp mat na ba ñoo ngi nii war a toll ci dajale ngooñ mi ak gerte gi ngir war koo yóbbu. Kon ñoo ngi sant mboolem mbokki taalibe bi ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak pësteef bi nga xam te ni moom lañ xamal nag ci suñu kilifa yi nga xam te ni ñoo ñu jiitu woon. Li ko tàmbalee ci kër Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, nga xam te ni maanaam diggante sëriñ Touba ak Cheikh Issa la woon, waaye diggante sëriñ Bara Diène ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci sëñ Fallou ba ci sëñ Abdoul Ahad mi nga xamante ni moom la mujjee jamonoon teel. Lépp ndigal lu fi mas a jaar rek nii rek lay demee. Buñ tàmbalee daal moom daanaka moom mooy indi fin bi, ndax moom njenne moom ku ne xam nañ ci pas-pas ak pësteef ni ko sëriñ Bara Diène bàyyee woon ci yoonu sëriñ Touba bi, noonu la sëriñ Sidi Diène bàyyee tamit sëriñ Bassirou Diène mii ci yoon yi. Ndax ku ne xam na ni fii nga xam te ne mooy Baqiya, 1986 sëriñ Bara Diène la sëriñ Blaat joxoon ndigal li mu doon ko liggéey. Ci biir liggéey boobu ci la sëriñ Bara Diène wàcceeb liggéey jox sëriñ Naar yan bi, mu continuer yan bi wéyal liggéey bi. Sëriñ Sidim sëriñ Naar Diène mi nga xam te moo fi wutu woon sëriñ Naar Diène, moom itam doon jàmbaar joo xam te ni kenn ku ne xamal na pas-pasam ak pëstéefam ak liggéey boo xam te ni daana ko liggéey sëriñ bi ci jamonoy sëriñ Saliou ba ci jamonoy sëriñ Baara ba ci jamonoy sëñ Sidi Mokhtar ba ci jamonoy sëñ Mountakha mi yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waaye liggéey yi nga xam te ne liggéey na fi yëpp, ba ci liggéey salle de conférence bi nga xam te ni doon na ko liggéey, ba ci liggéey Thiel bi nga xam te ni moom la mujj liggéey waxtu wi daaw bi mu demeet, moom la fi bàyyi sëñ Bassirou Diène, mu sëñ Bassirou Diène yàgg yàgg ànd ak moom liggéey bi, ndax doonu loo xam te ni gan la ci, ndax fépp foo xam te ni sëñ Sidi Massa taxaw rek, sëñ Bassirou mi moo doonoon jëwriñam, nekk ci ginnaawam, taxawan ci ginnaawam, daan ko jàppale woon ko ci côté bépp. Loolu moo tax liggéey bi miin nañ ko bu baax a baax.
Képp ku fi ñëw rek ñu ngi ngay jàppale, ndax liggéey bi sëriñ Bassirou sëriñ Mountakha sant ñu doon tool sëñ Bassirou yoo xam ni sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadir sëñ Mountakha sant ñu ko ñu koy liggéey, moo ngi ko daloon sëriñ Sidi Naar Diène. Yàlla na suñu borom yokk ay leer tax ñu ci barkeem. Ci moom la tàmbaleen moo koy liggéey ba suñu borom dogal li muy dogal ci moom, mu egg ci suñu jëwriñ ji di sëñ Bassirou Diène, mu jox ko sëñ bi, mu koy ren lañ ko doog a tàmbali. Waaye daal liggéey bi moom macha allah, mbooloo mi ñëpp ñëw nañ, képp ku ñëwul rek xamal ne maanaam tënk mbir la tënk, waaye mooy dañu njëriñ mi jeex na. Ñu ngi dajale ngooñ mi ak bëgg a roñ gerte gi yóbbu kër ga, li boo bu noppee def ni murit baaxoo def, diglu ndigal, ndigal lu sëriñ bi wax rek ñu ne ca, bu nee ay ca faneen ñu ne ay ca faneen, bu ne mën nañoo dellu ñu dellu, waaye bu noppee daal ñu ngi toog xaar sëñ bi, di ko xaar ci lépp rek, ndigal daal la ñuy diglu. Ñu ngi sant bu baax a baax nag, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa yombut, bëgg cee bokk taxu cee bokk, yàlla suñu borom dalay dimbali rek nga bokk ci. Kon nag buñ ci xasee bokk, yàlla ñu ci borom dim, loolu tawfeex la yoo xam ne ku ci bokk rek ndimbal la, ndax borom njenn mi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp te moom lañ yaakaar, dafa toppoon sëñ bi ni ko ñàcc ñàcc gam ko defoon nag moo ko yóbbu woon, dem na ba sëñ bi lu mu laal ci kër gi mu ne ko bul fàtte maam Cheikh Issa Diène ak waa këram. Kon loolu ab liggéey la. Kon loolu nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci kër gi, léeg loo def lu dul loolu rek wàcc nga yoon wi. Kon nag ñu ngi sant mbooloo mi ñëpp, di gërëm ñëpp, xam ni fii moom liggéey moo ñu fi indi, liggéeyal sëñ bi. Kon daal ñu ngi sant mboolem taalib bu fi jaar rek, ñu ngi leen di sant, ndax jot yombut te ñëpp jóg nañ bàyyi seen yitte yi. Kon benn heure rek ku la ko may ca boppam rek jox na la léppam.
Man nag mbooloo mu bari jóge Kajoor, diggante laa tàmbalee bëdd ba kel ba géej ba Kébémer, kenn desul, ñëpp ñëw na. Waaye liggéey bee ko jar, ku xam liggéey bi xam njariñ la ca ne, buñ ko wootee di nga summi say daal daw ba yegg si, ndax njariñ sayar la ak baatin, ndax kin koy defal jar na ko. Muy sëñ Basum sëñ Naar dafa tarbiyu ay magam, tarbiyu ay baayam ba am ngërëm. Lii da koo jënd ba am jar, bu ko ñaanu ko, sun borom moo ko teg ci loxoom, muy ko amu fit, ku am jom, nu ngoo joxe te sama xarit benn bakkan, ndax man mi wax ak yow heure bu ñëwee ne jaar sama kër, muy sama lépp. Kon nag ñun amuñ lu dul sëñ bi, yaakaar lu dul sëñ bi, defaluñ sëñ bi daal, suñu bopp lañ lay defar. Gaa yi mën na ko nag, bokk ci gaa yaa ko gën, ndax sàqum njariñ ku la ca woo da ngaa war a gaaw, ndax yëf yi angaarub diw la, ku ci niilu yaa niilu sa bopp. Kon nag nañ leen takku te nu ngoo liggéey, wéy ci ndigal, gëñ sëñ bi, yaakaar sëñ bi, wóolu sëñ bi, ndax sëñ bi rek lan am. Kon nag nan fas yéene Doon taalibe ndax jenn li ñu leen nawee mooy jëf. Ndax sëñ Baara Jenn daan na wax jëf jël. Ndëndub Seex Ibra ku ko jëf jël. Sëñ Naar Jenn ni jëf xarum yar lay doon. Day waaxu ñibbi ca borom ñëpp gis ko. Kon nag bu boobaa ku jëf lu baax di nga siggi, ku jëful lu baax di nga rus. Kon nag nañ topp ci sëñ bi ñi ci ñàcc te bañ koo yemaleeg dara.
Di am mbégte bu baax nag ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu baaxoo woo ñu di ko liggéeyal Serigne Touba. Maa ànd ak ay jëwriñ Serigne Modou Ndiaye ak Serigne Mbacke Dieng ak Serigne Bara Kane. Ñoom laa àndal ñu bokk nekk ci liggéey bi at mu nekk. Ñuy sant Yàlla nag bu baax bi ñu Yàlla boole ci liggéey bi, ndax borom bis bi nga xam ne mooy Serigne Naar Jenn, nga xam ne Serigne Bassirou Jenn moo fi jëwrinam. Toog naa fi kanam mu ni ab taalib boo ko bëggee dimbali da nga koy liggéeyloo, ab taalib boo ko liggéeyloo mënoo ko dimbali ëllëg. Tey tool yi bu ñu ko fi teew xam nga ni na sa bakkan indiwu la fi, lu neex indiwu la fi, bàyyi sam néeg, bàyyi say lal, ñëw di fanaan ci sedd bi ak ñax mi, war ngaa xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor. Te it tool bi nga xam ni lépp loo nga xam ni lu fi Serigne Bassirou Mbacké liggéey ci loxol Serigne Mountakha la koy teg, mooy Serigne Touba. Yal neen fi suñu borom bàyyi ñu yokk di ñaanal Cheikh Abdou Alim Diène mi nga xam ni moom la ñuy xoolee jëmmi Sëñ Issa Diène, sunu borom bàyyi ko fi te wéral ko te sàmm ko ba li mu yéene liggéey ci kër Sëñ Issa Diène sunu borom mën koo dimbali moom jëf ko lu kawe njortam. Fii nag kër Sëñ Issa Diène la. Kër Sëñ Issa Diène mu jëfe ndigal rek maytuy tere ak jaamu Yàlla. Am na taxawaay bu taxawoon ci njëriñ goo xam ni li ko ko mooy muy yitte ak gëm sëriñ bi. Ba muy gàddaay di fekk sëriñ booba jàng na ba gën ci ak réer, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tegtal Xaadimu Rasuul. Kon nag ñoo ngi sant sëñ Fallou Galass Syll mi nga xam ni at mu nekk ñooy bokk dajeeg moom fii jamonoy sëñ Sidi Naar, du ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmande. Jëmm la woon joo xam ni tool bi ku ko meen war ngaa sant sëñ Sidi Naar, ndax moom lañ daan yëkkati ko teg ci ab loxoom. Sunu borom nag mooy def lu ko soob, mooy soppax ndëkk aw tra aw dëkkiin. Kii ko fi wuute nag musta sëngam lu bisub kenn ba mu sëngam lu yittey kenn. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla sunu borom bàyyi ko fi, woyofal yaram wi, gën a woyofal yen bi ba li mu yéene ci kër sëñ Naar jëme ko kër sëñ Issa, sunu borom defal ko kattan gu mu ko yeggalee te ànd ko taalibe yi. Sëriñ bi it nañu ñaanal taalibe yi, ndax lii bu sëñ Basiir wax na ma démb ni ma buñ ma koy jox sama jëmmi bopp taxu, taalibe yi tax ñu jox ma ko. Kon nag nañ leen ñaanal xéewal, ñaanal leen ak wér. Ab taalibe bu yoree su sëriñ bi laajee ñu jox ko, bu wéree bu sëriñ bi wootee ñu fekk ñu wuy si ko. Kon yal nañ ko Yàlla defal.
La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Naarum yaay sooda faalo Yàlla daal nga yëngo. Naarum yaay sooda faalo góor ñi doo seeni morom. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Sidi Baram lu gëno jenn weetal ngano. Sidi Baram lu gëno jenn weetal ngano.
Suma binto man gi dootul dando. Basuma binto man gi dootul dando. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Njenne borom lagano dunu dellu gannaaw. Njenne borom lagano dunu dellu gannaaw. Njenne borom lagano dunu dellu gannaaw.